Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ku ne sa tur, sa sant, di bëggee ñëpp nag. Waaye Mr Mass ñu ngi fii ci Maroc, di nuyu ñëpp nag, bàyyi ñu kenn. Juste rek pour ñëw ci benn vidéo bu fan yëpp mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, wala benn audio mooy Soumboulou Bathily li mu la wax. Ñun juste rek ñu ñëw ci jaamu Yàlla yi quoi. Saaga yi dafa doy, saaga yi ngeen di saaga war na doy quoi, xas yi ngeen di xas war na doy, ay wax yu bon ngeen ko wax war na doy, parce que moom mu ne dafa juum. Amul ku dul juum ci àdduna. Te mun nga ko saaga sax, suba nga def lu garaaw, mu ne dafa juum, dafa juum. Mais Sénégalais def tama jël benn affaire rek garaaw ko bu mu garaaw ko, te fekk garaawul. Moom wax na mu ne dafa juum, war nañ ko jéggal, dafa juum. Te puis nit ku dul juum amul ci àdduna bi quoi. Mais sénégalais dafa jël benn, dafa tama benn jël affaire rek yenu ko, daf mel ni moom lu mu wax dafa saaga ndey ñëpp wala dafa saaga bàyyi ñëpp. Moom ci boppam ci village la jógee, commencé ñëw capital. Ñun ñëpp ci village la ñu jógee, ndax capital bi village nekkoon quoi, bu mu doon capital. Kon sénégalais warul leen nekk di ko saaga, di ko saaga ndey, di ko ñii di ko saaga bàyyi. Loolu warul nekk quoi, ndax sénégalais la. Nit ku ne ci li nga mën ci ngay daanee quoi. Moom bu xamoon bu génnee moo boobu dina garaaw, du génnee moo boobu quoi. Voilà, mais nag gars yi, saaga yi war na arrêté quoi, et puis saaga yi war na dagg. Kenn ku ne am nga sa ndey, am nga sa baay. Tey ku ne buñ saagoon sa magu jigéen wala ñu saaga sa rakku jigéen du la neex. Man nag bokkuñu Soumboulou dara, bokkuñu dara, juste rek ndax génn na mu ne baal leen ma, war ngeen ko baal quoi. Mais nekkul ngeen di saaga ñii, di saaga ñii, di wax ñii, di wax. Non, sénégalais nañu bàyyi loolu quoi. Benn moo bu ndaw ñu garaawal ko bu mu garaaw, et puis lu gën a bon ñu ngi koy def, et puis kenn du wax. Voilà, jaajëf.